Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa sallama tasliman. Kon ñu dellu si fàttalante ci sunu bindu tey ci Fathul Azim bu Cheikhna Ahmadul Kabir radiallahu taala anhu. Te ñu ñemoon ci bind bi muy waxee ne qad akthara assuala lii li jahli xaali wa ma analysa bi ahli. Te ñu amoon ci dégg ne Ahmaduna al Muxtaar mi ngi doon junj di wax foofu ne bare waa na ñuy laajte samay mbir ngir réere ma, waaye man Yàlla binduma ma bokk ci ñiy war a feeñal seeni mbir ci wàllu zahir. Te loolu ku yàgg dégg lum néew néew ci mag ñi wala nga teewlu ay bindam, rawatina Cheikh Sam radiallahu taala anhu, dana bari loo ci dégg. Kon mu mel ni na bari na lu ñu xam ci moom yoo xam ne ay rogaatal la, waaye sakkuteefuwul ngir feeñal boppam, ndax la mu dige woon ak sunu boroom subhanahu wa taala, ndax nee na woon namm ma ñu xam ma ci jamono, su ma namoon ñu xam ma ci jamono jaral na ma solu soldaar. Kon loolu dañuy dégg ne kàddu yi dañ ci taataane rek loo xam ne ab yar lay indi ci ay mbokki jullit ñu am ko ci di ko ci dégge. Waaye it ñuy ñaax sunu bopp it di ñaax képp kuy dégg xam ne liñ ci jublu rek mooy laabirante. Liñ ci jublu it ñu dégge ko rek na ni dégge alquranul karim, te moo di ne léeg-léeg nga dégg aaya boo xam ne day mel ni yaa ko moom, waaye su boobaa nga xam ne boo nekkee ci ngëneel yi alquran di soññee nga sant bu baax te ñaan Yàlla yokk. Waaye boo nekkee ci loo xam ne daf na nii la wala fii nga war a jaar, nga xool sa biir, xool sa biti, xool xam ne yaa ngi jaar ci pegg bi, yal na nu Yàlla dimbale ñu dellu siwaat jaar fa ko alquran bëgge woon. Kon loolu lañ bëgg a wax ci ne su ñuy fàttalente Fathul Azim ay yaraa mi ngi ci, waaye ay yedde mi ngi ci, waaye ay fàttali ay jukko yoo xam ne ku ca jaar daal di mucc, waaye daal di am jukkoy sang, waaye it muy junj ay jukko yoo xam ne it jàpp na ne Yàlla bu ci kenn nekk, waaye ku ci jege lum néew néew nga dellu si xam ne loolu rek lañ ci jublu, moo tax ñu koy leeralante ci suñ gàttu dégg nag. Fathul Azim nag day téere boo xam ne it ay tënku la, ay cax la, ay léeb la. Kon kenn ku ne mën nga ci firi la tolloog sa dayob xam-xam, waaye it du yomb nga firi ko ca boo noppee nga teg na nii la ko maam Cheikh bëgge woon ala kulli xaalin à 100%. Kon noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàmm joo xam ne danañ xam liñ ci bëgg a jublu, waaye ñiy dégg it ñaan Yàlla dégg ko noonu. Ndax am na benn mbokkum jullit, mbokkum taalibi moo xam ne macha Allah loolu lan gënoon a séentu te Yàlla dogal ko ci moom. Te moo di ne dafa déglu yenn ci ay waxtaan, waaye mu woote am ci cant lool, ndax xamal ne na moom mel ni na foofu ñu ko doon yedde moom dafa nekkoon, waaye Yàlla defal na ko ci mu am dégg goo xam ne cant la ci moom ba mel ni moom lañ ko adressé, mu wëññeeku ñaan Yàlla la ca doon safaan mu dab dabaatal ko duutu ko def, waaye la ca doon ay ngëneel mu ñaan Yàlla yokk ko, te ñu ñaan Yàlla am ci déggin googu incha Allah. Kon Cheikh na Ahmadul Kabir biñ ñemee foofu ci baytu boobu ne noonu la ko tënke woon, mi ngi ci tegoon tey li ñu war a tàmbalee suñ bindu tey: muntaziman min tuhfatil aribi mu'taziran li aalimil aribi. Ñi jégglu macha Allah. Mu ne maam Cheikh Ahmadul Muxtaar ñi ngi amu déggin foofu ne mi ngi bëgg a way, bëgg a bind bii téere di Fathul Azim, mu mel ni daf koo tuxale ci téere bu ñuy wax Tuhfatul Arib. Waaye boo demee ci xóotal am na ñuy wax ne Tuhfa al Arib mooy jeexintali boroomi xel yooyu nàcc yoo xam ne dañuy roote ca fa xel ya gën a rafet di roote, te mooy ñiy roote ci bahru nabi alayhi salaatu wasalaam, ci xelum xikam, ci xelum xam-xam, ci xelum xereñ. Waaye ñuy dégg foofu ne mu'taziran mi ngi am nee na ak ngàntalu li aalimin ci aji boroom xam-xam bi tax ñuy wax boroom xam-xam, te kooku mooy aalim boo xam ne Xam-xamu alquran lay dund, moom lay xam, moom lay jëfe, moom lay waxe, xam-xamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye mu nekk aribin, di ko muus, di ko yeewu, di ko am xel muy nàcc, te lépp lu muy xel muy nàcce di xel muy nàcce ci alquran wa sunna. Kon Cheikh Ahmadul Kabir mi ngi delloo si ñu amuk dégg fii ne nitu Yàlla yi, rawatina ku mel ni moom, ni ko Yàlla may ak ni ko Yàlla defal, téewul kenn ku ne li gaa yi wax dalay jox sa wàccuwaay, dalay jox sa gëdd, ndax nitu Yàlla moo mel noonu. Nga dégg ñuy dégg foofu mu ne mi ngi sos yile ab yaat incha allah, tuxale ko ci téere bu ñuy wax Tuhfatul Arib. Ci wàllu jamono doon nañ ñu ko tërale la ci wet googu, waaye it firi mi ci biir it ñu am déggin ku ko bëgg a dégg noonu, macha allah. Waaye it muy wax ne maa ngi jotal ay ngantlu ci boroom xam-xam bu yeewu bu xellu bi, nga dégg niñ ko tënk woon ci xam-xam bi nga xam ne moo tax ñuy wax. Muy wax ba tey ne wala yuqbal na uzri, te moom ba tey nee na dañu di wax ak moom ne ko moom boroom xam-xam boobu tax ñuy wax na ma nangul sama ngantlu. Mu mel ni day dellu si waat ca Yàlla subhanahu wa taala, di kon ku wàccee boppam, di doon ku nangoo xeebu ci kanam subhanahu wa taala, waaye it muy nangu di nangul nitu Yàlla lu ko Yàlla def, doonte boroom xam-xam la, doonte boroom dayalo ak kum mën a doon. Ndax Wolof Njaay dafay wax ne wax mbaaxu jaambur du yàq dara ci sag mbaax. Yu mel noonu yëpp buñ ko doon xeel xool ci sunu téere Fathul Azim, daf ñu koy junjël ci ngir ñu di ci bàyyi xel, ci ngir ñuy gën a mën a toléré, di gën a mën a sàmm, di gën a mën a jaar ci yoonu siraatal mustaqim. Kon mi ngi présenté wu foofu nee na ay ngàntalam, ndax moom mi ngi bëgg a wax ne di anna sha'ni, ndax mbir yi nga xamante ne noonu la ko sunu borom defee ci moom, noonu la nga xamante ne mooy ay mbiram. Mel ni ne mi ngi koy rafetlu, mi ngi koy kañu, waaye mi ngi fab lépp delloo ko ci Yàlla subhanahu wa taala, xam ne moom ku xeebu la ci kanam sunu boroom, waaye mu di ko seedalu ay boroomi xam-xam yi nga xamante ne day lëkkoo bëgg a def lim bëgg a def, waaye mu leen di sédd, di leen bàyyi xel ci seen dayo bi leen Yàlla jox. Moo tax mu ne ak xaru moo gën a mën a xeebu min naati ci ni ñuy melale sumaat yi di ma ko wooye alwaani, te mooy melaw tur woowu ñuy wax asaxir. Kon mi ngi bëgg a delloo si foofu ci wàcce boppam, mi ngi delloo si foofu ci delloo si boppam ci kanam Yàlla subhanahu wa taala, xam ne ku xeebu la ci moom, waaye mu mel ni na kenn ku nekkit mu fekk la ci sa dayo ak ci sa gëdd, ci bala Yàlla la la Yàlla defal ci kemu xam-xam ak ci kemu garaat mu nangul la ko. Waaye it mu mel ni dégg nañ ci biir waxam fii it ne sàmmoo gi nga xamante ne sàmmoo na ko diggam ak sunu boroom ci nëbbu boppam, ci fa muy waxee toujours ne nëmmuma ku ma xam te du ëllëg yawmal qiyaam. Kon loolu day feeñ ci ay biir tënkam, day feeñ ci biir ay waxam moom Cheikh na Ahmadul Kabir radiallahu taala anhu. Ba tax na ku dégg bayti bi man cee dégg déggiin koo xam ne yow mi jàpp ne xam-xam rek a tax muy wax, wala yow mi jàpp ne tegewut lu dul bind ngir bëgg bind, da ngay mën a dégg ne boroom xam-xam rek mooy wax ak yow ci kaw xam-xam. Waaye it ñun ñu mën a am déggin goo xam ne lam dëxaloon ak sunu borom subhanahu wa taala fu mu toll moo ngi koy feeñal ci biir ay kàddoom.